Mbokki téléspectateurs yi, comme ni ma leen ko waxee sànq ci sama jotaay, maa ngi fi nga xamante ne ni, mbokk yi, moo di Yoff Tongoor. Diwaanu Yoff Tongoor nag, mbokk yi, da di dëkku Lébu, te saa soo fi ñëwee rek fekk fi ay gaal, fekk fi tamit li nga xamante ne nii moo di ay mbaal ak i jën. Tey, mbokk yi, ma fas yéene waxtaan ak Thiatou Yoff ci li mu jógee démb digganteem ak Jacob Balde. Nee naa leen kooku moom mooy neex a yóbbu dimanche, kooku moom mooy, mbokk yi, neex a faral dimanche. Comme ni ma leen koy waxee rek, car macha Allah, toutes les pêcheurs ont garé leur pirogue, toog di féexlu, di savourer li nga xamante ne nii, mbokk yi, moo di victoire u Thiatou Yoff. Ndaanaan li nag damay dox ànd ak Habib, fekk ko ci kaw gaalu magam, moom it mu toog, ma xool ba xam ndax kanam gi neewi na wala kanam gi neewiwul, ma xool gars yi naka lay savourer, naka lay dundee victoire bi. Habib, let's go, topp ma ñu dem, ma daal di wax ak
Di leen ziar, di amaat mbégte, di leen toppal actualité lamb, mbokk yi. Ba léegi le 20 bi ci lay dox, ndax ndaanaan ya fa jar wone nañu seen bopp, rawatina nag ponkal mii ma fekk si tey muy doomu Yoof, ndax nee naa leen kii moom moo neex a àndal dimanche, kii moo neex a faral dimanche, moom moo di Caatu Yoof. Waaye nag gars yi, nee naa leen ndaama yi bu ñu wexoon njool yi génn làmb ji, waaye njool mu saf kenn du ko weccoog ndaama lu tooy. Yaakaar naa ni nag, mbokki téléspectateur Kewel Info, seetaan ngeen démb diggante Caatu Yoof ak xale bu ñu naan Jacob Balde. Su ma noppee waxtaan tuuti ci Ama Baldé ak moom, waxtaan naa tamit tuuti ci diggante Franc ak Eumeu Sène, ndax xale bi jot naa def 23 combats, 20 victoires, 3 défaites. Caatu Yoof, maa ngi lay dalal bu baax Kewel Info, di la nuyu, di la ziar.
Waaw, maa lay fay yéen Lambalog 2, maa ngi lay fay bu baax, sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, xam sant suma ñaari waajur, di nuyu tamit borom site bi, maa ngi koy nuyu bu baax, muy Fallou Ndiaye. Dëgg Yàlla, moom lépp lu ma xewal mu ngi ci quoi. Lépp lu ma problème bu ma am, su ma woowee, su ma waxee damay bàyyi quoi. Maa ngi koy nuyu bu baax, mu nekk grand frère bu baax tamit. Dëgg Yàlla, nit ku dëggu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Est-ce que yëg nga ni sa jigéen daa xaw a tawat, muy Fatma Dia?
Waaw, yëg kii moom ma ko wax léegi nii. Waaw, maa ngi koy ñaanal wér nag. Dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal wér parce que moom jàmbaar la. Maa ngi koy ñaanal wér bu baax a baax a baax.
Jaajëf. Démb bi ngay ñibbi sa kanam gi daa rafetoon lool, ndekete jël nga ko ba kanam gi xëy nee.
Waaw, mais noonu la, jël naa ko, mais nice quoi.
Mais lan moo tax xale bi woo la ci xeex, ñëwoo ci xeex?
Parce que dëgg moo topp sama ginnaaw, man du ma mbëru koñ quoi. Dëkk bi lu muy rëy yëpp su ma lañ topp, kon waratuma def combat yu débordé quoi, moo tax.
Combat bi débordé wul, bëri nga ko ci jom, fulla ak fayda. Détermination boobu noonu, bëgg a jot Ama Baldé la wala bëgg a woon ni Jacob Balde duma sa morom?
Waaw, man tamit def naa loo xamante ne bëgg naa Ama Baldé ñëw fayal ko de. Waaw, même Ama Baldé, Boy Niang, parce que Boy Niang damay ne Zambala mu daan ko. Waaw, mooy mu keroog digg naa muy ñaanal Jacob naan Yàlla nag Yàlla may ndam. Waaw, mu bëgg affaire métti leen quoi. Bu ñëwee maa xam ñu jëflante, incha Allah.
Ama Baldé wala Boy Niang, yéen ñaar ñooñu waaj leen, xale bi bippe na leen. Mais lu mel ni Albourakh Events nga bëri si journée bu dul benn du ñaar, daal di ciy jëlee ndam, ban mbégte lay def ci yow?
Waaw, dañuy gën a war a suñu bopp rek. Dëgg Yàlla, defuñu benn mbégte moom, mais dañuy gën a war a suñu bopp rek, parce que Albourakh combat am ñëpp a koy suivre. Dëgg Yàlla, combat yi neex la, ñëpp a koy seetaan, ñëpp a koy suivre.
Moom nag yemul nekk ci mbër kese, da di amateur, ndax sa combat bu am mu daal di teew fi nga xamante ne ni moom mooy arène nationale. Mais ñëwataalal ma tuuti rek si sa combat yow ak Jacob.
Waaw, Jacob man moom dëgg Yàlla xam xamoon naa ne li ma liggéey du pour booy yi quoi. Ah, man xelu ma yor, booy yoruñu ko quoi. Waaw, muy xelum bëre bi, booy dama leen kàppale bu baax a baax a baax. Mais Jacob nag jàmbaar la, bu dëgg Yàlla, jàmbaar la, gaynde la. Ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax a baax, parce que manuma ko, Yàlla moo def ma am ndam ci kawam, mais bëre yi ñoo bokkul quoi.
Ñëwal ma ci combat bi, arbitre soufflé.
Waaw, bi dafa sifflé, ma doo jàpp ay baaraam di ko peese waale quoi. Fa laa ko doon peese waale, su ma jàppee baaraam bu fi ma bàyyi ka. Moi boobu bëgguma jàpp baaraamam dóor quoi, def erreur, moo tax ma bàyyil combat bi. Moom mu ñëw song ma, ma gën ko gaaw quoi, gën ko rapide, féete ko suuf quoi.
Mais laataa mu lay songu kuuy.
Non, foofu dóor na may coup mais dalul, mais bi ñu àndee suuf si la may dóor coup, si la ma dóor ñaari coup yi dal quoi.
Bi ngeen àndee suuf mu dóor la ñaari coup yu dal, nga continuer action.
Waaw, ma continuer action, waaw.
Bañ a bàyyi.
Non, foofu mu bàyyi.
Mais doole ji ba xam Jacob Balde, doole ji bëri na fa, ndax ñu bëri dañ ne yaa ko ëpp doole, ndax njool rek car macha Allah doole.
Non, si Jacob njool laa ko avantage quoi, mais Jacob ku gis xam ne liggéey na. Waaw, wax dëgg rek moo neex Yàlla quoi, koo gis xam ne liggéey na quoi.
Malick Niang dafay bàyyeeko woon fii dem Ama Baldé daal di koy freiné, tombeek mu freiné ko ci li nga xamante ne ni moo di 11e combat am. Ba xam Caatu Yoof pare na moom it pour jël revanche bi nga xamante ne ni Malick Niang am na ko foofu.
Pour Ama Baldé.
Ah, bien sûr.
Waaw, pare naa kay. Bu doon suba sax pare naa.
Ama Baldé diis na.
Waaye Ama lu mu diisee diisul gain.
Ama du Jacob.
Waaw, mais itam Malick Niang du Caatu Yoff de.
Waaw, Malick Niang it du Caatu Yoff.
Waaw, turu bokkuñu, waaw.
Léegi Caatu Yoff, Ama Baldé.
Waaw, lamb la de, parce que man li ma fi am si victoire, Balla Gaye ak Modou Lo ñoo ko fi am victoire. Waaw, Pikine ñi fa nekk ñëpp, kenn ëpp ma fi victoire.
Yaa ngi ak 20 victoire.
Waaw, Pikine ñi fa nekk ñëpp, kenn ëpp ma fi victoire.
Ñi nekk Pikine ñëpp, kenn ëpp la fa victoire.
Kenn ëpp ma fi victoire, waaw.
Ba ci Boy Niang.
Ñi fa nekk ñëpp laa, kenn ëpp ma victoire, muy Boy Niang, Eumeu Sène, Ama Baldé, li ma am si victoire amuñu ko.
Léegi yow, sa digganteeg Boy Niang ak sa digganteeg Ama Baldé, ban ngay toog?
Waaye bu ñëw baax na, ñaan ñaan bu si ñëw baax na. Bu ñëw baax na, waaw.
Ñoom ñaar ñëpp actuellement bu ci ñëw baax na. Xale yooyu noonu tamit nekk ci làmb, waaye tamit dafa am leneen loo xamante ne nii war nga fa mun a ñaan sens, ndax nee nga Pikine kenn ëpp la fa victoire. Eumeu Sène ak Franc, bu ñu noppee ba xam doo tàllal loxo Eumeu.
Waaw, man daal làmb laa fa nekkal, c'est bu ñaan naa Yàlla mooy bëre bëre ñu ne si kaw. Xam nga Franc bëre na benn, bëre na sama huitième combat mu daan ma. Waaw, Yàlla mën naa def ñu dajewaat si kaw. Parce que yaakamti ma la, xam naa ne tôt ou tard dañuy daje, incha Allah rabbi.
Muy combat de clarification.
Waaw, muy kola, waaw, mu leeral, ñu leeral, incha Allah rabbi.
Ngeen leeral ko yaag moom.
Waaw.
Mais nag est-ce que xam nga ni ñeent ñooñu noonu nga daal di ciblé, lim leen diis nañ, te boo leen jëlee da ngay am beneen xar-xanu kanam ci làmb?
Waaw, xam naa loolu, xam naa bu baax ma leen jëlee li ma si war a def pour daan leen. Xam naa loolu bu baax a baax a baax, te ma leen jëlee dinaa def loo xamante ne li leen war a daan dinaa ko def, incha Allah rabbi.
Ñooñu njott nga ni li leen war a daan. Yoof gi yëpp dañuy topp ci ginnaawam, rawatina nag open press bii passé nga woote ak keroog bi ngay ñëw ci làmb ji, lan la?
Waaw, loolu mooy, loolu day firndeel man dëkk bi mën na la yaakaar, te yaakaar dafa fort. Mën na la yaakaar, moo tax waratuma jël combat bu yomb. Loolu la quoi, parce que sama prochain combat li may dama war a mobiliser loo xam ne samay morom moom la ñuy mobiliser, loolu moo tax quoi.
Mais ban jàngat nga ma mën a indil tuuti rek ci état de forme bi nga xamante ne ni mu ngeek Eumeu Sène, mu ngeek Franc, te tamit ñuy doon say adversaire?
Waaw, ñoom ñaar ay dëgg Yàlla ay liggéeykat lañ quoi, mais boo xool Franc moom chaque instant da siy nekk. Eumeu Sène tamit bu dee mag la tamit, nekkul mag bu bàyyi boppam. Waaw, nekkul mag bu bàyyi boppam quoi, parce que dafa defar yaramam ba pare quoi, waaw.
Combat boobu noonu jot nga ni day gaaw?
Non, dëgg Yàlla moom, parce que boo xool dañuy jàkkaarloo quoi, xaar naa mu gaaw quoi, parce que ñaari droitier la. Xaar naa mu gaaw quoi.
Mais bu ñu xeexee?
Non, xeex, est-ce que Franc gënul mën a xeex? Sama yaakaar quoi.
Est-ce que Franc
gënul mën a xeex quoi.
Gënul mun a xeex Eumeu. Mais Franc, yan combat tamit sa diggante yow ak moom, xeex bi nu mu demee?
Non, Franc sama diggante moom xeexul. Franc sama diggante moom, man maa ko jàpp ki moom mu daw génn saako yi, maa ko jëkk moom mu daw génn saako yi. Après man sama rek instant yëfu booy jàpp ma ne foofu di feccantu geen consommé si combat bi. Parce que lañ ñëw mu xàcc ma, ma rëpp quoi, mu jàll ma daan ma.
Ok, xeex bi nga tudd noonu, foo ko gis si Franc?
Parce que xeex bokkul, parce que moom day def droite, mais Eumeu Sène li muy laaw moo ëpp. Te kuy xeex droite chaque instant moo ëpp sens. Moom day laaw ko Eumeu Sène.
Mais avant bras wu Eumeu Sène, ndax Franc attan na ko?
Ah, xoolal Franc tamit, Franc su ma juum la am na.
Franc moom tamit am tamit mu ngi ak ay avant bras, waaye tamit xeex yi duñu benn. Da nga di lébu nag, ma fekk si la Yoof. Démb ma gis lu doy waar ci grand combat bi doxoon ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu. Siteu yor mbaal, yor jën. Mbaal boobu ban mbaal la? Jën yooyu yan jën la?
Non, jën yi moom gis la moom, gis.
Jën yi gis la.
Gis la, waaw.
Ok, gis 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 mooy dem ci lan? Ceeb wala?
Gis fépp la dem, ceeb, c'est bon, lépp si lépp la neex daal, lakk fere fiiris, lépp la neex.
Mais mbaal mi?
Waaw, mbaal, xam nga mbaal moom yemul si benn jën rek. Daa mbaal yoo xam ne jën yëpp la ñuy jàpp, am mbaal yoo xam ne yërënd rek la ñuy jàpp, am na ñoo xam ne mara la ñuy jàpp, naawaan, ay pistaan yooyu. Xam nga am na si quoi.
Mais ma yaakaaroon ni làmb ji àggul ci ay mbaal ak ay jën ak yooyu.
Làmb la rek, tegtal la rek. Xam nga ñun, man ñun ay lébu la. Tey bu ñu waxoon booy dem làmb da nga yóbbaale ab gaal comme gaal gi nii, dañ koy sax yóbbaale ko.
Allahu akbar, fan arène nationale?
Barki Seydina Mohamed. Waaw, bu dee tegtal bu jeexee ñu yóbbaale si oto mu ñëwaat.
Nga ni?
Te jaral nañu ko quoi.
Mais yow, ndax mës nañ laa yebee loolu, jën wala mbaal?
Démb ñu naan mbaal.
Démb yow indi nga mbaal?
Ñu naan mbaal démb, waaw.
Mbaal bu mel na?
Mbaal bu noir.
Laa ilaaha illallaah, buntu yu ndaw yi wala buntu yu yaatu?
Non, buntu yu ndaw yi laa indi woon.
Ah, démb mbaal bu ñuul bi am buntu yu ndaw yi.
Waaw, laa indi waaw.
Waaw, mbaal boobu noonu ci nga napp waay?
Si laa jàppee waay, waaw.
Daal di koy napp.
Si, waaw.
Mais doomu Yoff bu mel ni yow nag, nekk lutteur di champion fii ci gox bi, ba xam sa initiative jëndi gaal jox ko mool yi ñu liggéey bokk na ci, wala am nga ay gaal déjà?
Non, amay gaal, mais su may mag ñoo am ay gaal quoi.
Mais initiative bi pour yow?
Waaw, man bu dëgg Yàlla moom, bu dee bëgg nga dégg dëgg rek, sama boy dama leen ñaar ñu am beneen liggéey bu gën géej quoi.
Ndax la?
Waaw, parce que géej gi doxatul, fayatul mu daan fayee quoi. Waaw, fayatul mu daan fayee quoi.
Lu tax fayatul?
Dëgg Yàlla, sama boy fi nekkoon bëri na, mais boy yu bëri ñaan naa leen, yeneen boy bi dem na Espagne quoi.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Mais géej gi dafa fayatul ci nan?
Non, jën moo fay amatul, moo bëreetul quoi. Jën moo bëreetul gain.
Ok, kon yow sa idée ak sa initiative mooy gars yi am beneen liggéey ak ñaanal leen ñu dem Espagne.
Ñaanal leen ñu dem ñoom ñu tukki, waaw. Am beneen liggéey. Loolu laa leen ñaanal Yàlla quoi, bilaay.
Ok, ñàkkul ne nag combat bi am na ñu si jàpp bu baax fii si diwaanu Yoff ak waa diaspora.
Non, ñu si jàpp bëri na, surtout waa diaspora bi jàpp nañ si trop, dëgg Yàlla. Sama groupe ànd jàppale Thiatou Yoff jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax. Di jël nuyoo bi di rek si loxo Babacar Sène, xam nga, Sidi Bara, Cheikh Mbacke, Koja, yow Momo Diagne, Wana Bis, Omar Diallo, xam nga, Adaber sama mag tamit mu ngi si groupe bi. Dame Kandji maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Dame Gaye tamit maa ngi koy nuyu bu baax. Dame Gaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdou Kandji magu Kandji la, kooku nit ku baax la, Yoff la dëkk. Dëgg Yàlla nit ku baax la, mu ngi jàppale gars yi, ñu ngi koy ñaanal jàmm baax. Alassane Ngor maa ngi lay nuyu bu baax. Baboy maa ngi lay nuyu bu baax. Ba kenn du yow baax yaa Assane Taw Ibnu, xam nga, jàmm laay Mot ba Zal Diaw ca Yaraax Caaroy, maa ngi lay bégg bu baax. Yaa Ablaye Kébé, waaw, maa ngi lay bégg bu baax a baax a baax. Di nuyu sama gars yëpp, xam nga boo limee da ngay jum. Di nuyu sama staff yëpp, maa ngi leen nuyu ñëpp.
Mu mel ni nata dernière kàddu rek booy wax kii di nga xamante ne ni moom mooy Ama Baldé ak Boy Niang, leneen lu dul maa fa ëpp victoire.
L'essentiel daal, Pikine dugg naa fa trois fois, bi ma doon sama troisième fois ñëpp dama leen daan. Waaw, bëgg naa nag su may ñëwaat grand frère ñëw jéem a freiné quoi. Loolu laa bëgg mën joxal ma fa booy waaw.
Ok, mu ngi noonu, grand frère yi la soxla Pikine jeexal na nat booy caat cant ak ngërëm ñeel na la, kontaan naa trop.
Kontaan maa la gën a kontaan gayen, di nuyu waa Kewel Info yëpp. Waaw.
Mais sama papa ji waxoo ci moom.
Muy kan?
Xanaa lambalo.
Waaw, lambaloog, waaw, démb gisuma ko làmb sax. Loolu noonu ma jaaxale gayen.
Lambaloog démb mu ngi woon lamb ja de.
Mais ñëwul si fee place fii.
Si presse yi fi ñuy toog.
Waaw.
Waaw, mais xam nga ne moom bu Géejawaay xewlee Balla Gaye de xewlee.
Waaw, wax dëgg yee. Day nootur quoi. Comprendre naa. Comme démb xolam neexul quoi. Mais ñu Rama ñu ngi lay masaw. Naa démb boobu reeroo quoi, ñu ngi lay masaw, làmb noonu la.
Sa papa la, sa waay la.
Sama waay la, waaw, ñu ngi lay masaw bu baax. Aywa.
Ay jama ngi noonu, jërëjëf, merci beaucoup Habib, c'est à vous les amis.